Di Sha'banul Mukarram, weer wu tedd, weer wu màgg, weer wu bari bari ngëneel. Yonent bi saa sañ itam fonkoon ko lool. Soxna Aïsa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa woor wenn weer ba mu jeex lu du Ramadan, waaye musa woor ci wenn weer nag lu ton lim daa woor ci Sha'ban. Kon lim daa woor ci Sha'ban moo ëpp lim daa woor ci weneen weer wu dul moom, ndax dafa fekkoon ahlul kitaab di màggal Rajab, jullit ñi di màggal Ramadan, ñee fonk be fonk bi tëb nag Sha'ban nga xam ne moo ne ci diggante bi, sàggane ko. Rajab dafa bokk ci al ashhurul hurum, lim nekk shahrul haram tax yahud yi doon ko màggal. Ramadan itam ni mu toll ak ni mel tax jullit yi doon ko màggal, waaye tëb na Sha'ban ci diggante yoon sax ñëw nag moom dundal ko, di ko woor, di ci woor lu bari li ëpp loo xam ne daanaka woor ci weneen weer wu dul Ramadan. Biñ ko laajee mu ne Sha'ban kat ci la ñuy yëkkati jëf yi jëme ci Yàlla, jëfi jaam ci lañ koy yëkkati jëme ci Yàlla, ma bëgg na saa bu ñu yóbbu sama jëf fekk moo woor. Kon loolu ngëneel, kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci weer wi. Waaye mu nekk weer wax na wa ci la ñuy waajale koor, ndax woor jëm ko woor wala jëm ca woor ak tàggatu la ba Ramadan ak see fekk sa bakkan miin ko, sëy ci tàmm ko, ba boo ciy dugg doo ci duggee coono wala fitna, day fekk nga miin ko tàmm ko. Ñu ngi ñaan lépp lu ci ngën lu ci ay ngëneel làmb sunu Boroom defal na ko ci. Des na ci delsi ci ajuma di ñëw wala kenn ci mbokk yi delsiwaat ci. Tey nag ñu bëgg a tànn benn ci teggin yi lislaam njàngale ci jëf yi, ci lépp lu ab jaam di jëf. Teggin yi lislaam jàngale ñu tànn ci benn waxtaane ko. Biñ ci tànn tey nag mooy aadaabul akli wa shurbi, muy teggini lekk ak naan. Lislaam jëf ju mën a doon wala jëflante jàngal na ci teggin yuy tax ma amu yool. Xam nga atteb lekk ak naan ci lislaam mooy dagan, dafa dagan. Lu dagan mooy loo xam ne def ga ak bàyyi gaa yam, mooy def ga amul tiyaaba, bàyyi ga amul bàkkaar. Kon jëfi aada la, waaye mën naa nag dem ba mën a jur tiyaaba. Kon ab julit du lekk rek ngir faju xiif kese kese kese, wala naan ngir faju mar kese kese. Loolu bàyyi ma sax dañ ko def. Waaye la cay wutale bàyyi ma ak doomu aadama mooy pas-pas ba koy lal ak teggin yi ca làmb. Su ko defee nag, bu fekkee ne pas-pas boo jiitu teggin di am na, kon donte jëfi aada la, daana la fajal lam doon faj ci aada ba noppi nag am tiyaaba. Mooy daana la fajal ab xiif ba noppi suñu ba bidal ci tiyaaba, faju mar suñu ba bidal ci tiyaaba nag ngir pas-pas ba ko lal. Moo tax kon jullit kon lépp lu muy def na ca sàmmonteeg teggin ci sam jàngale, waaye nag def ko ci mën a jiital ci yéene. Li ngeen lekk maa ngi naan soo ci yéene ak jàmm Yàlla muy ak jàmm Yàlla. Kon dafa seetli ko ne ñetti xaaj mooy teggin yooyu, muy teggin jiitu lekk ak teggin ci biirug lekk ak teggin gannaaw lekk. Ñett yooyu la seetli ko. Ba ci njëkk ci teggin yi nga xam ne moo jiitu lekk mooy mu fexe ba li muy lekk na doon lu teey. Lu teey mooy na ko fàggu fàggu yin wu lew, na doon lum liggéey ci loxoom te liggéey ba doon liggéey bu dagan, mbaa muy luñ ko may, mbaa luñ ko sarax, mbaa luñ ko jox hadiya. Na fexe daal ko ba la muy lekk na doon lu lew, loo xam ne dana mucc ci mboolem njaxasi xaram yeeg xeeti riba yeeg yi mel ni moom. Sunu Boroom nee na: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yi njigam Yàlla dee leen lekk ci li teey, ci lii leen wërsëgal. La ca tey mooy la ca dagan.
Bu fekkente ne fàggu yin wa nag am na pas-pas, ndax li ma waxoon léegi, julli li muy tax ne jiite pas-pas, bu fekkee na nga ko doon fàggu jiital nga ci pas-pas, dalay jural yenn tiyaaba. Loolu shaari boo waxoon ne talabu xillin wa adaau mulzami awnun ala taati nafu muslimi. Ñen ñeent yi kiy tàmbali liggéey, kiy tàmbali fàggu, bëggul fàggu lew, ne jiital ñeenti pas-pas yi. Pas-pas bu njëkk mooy day fas ci li muy liggéey ne fas naa yéene kat lépp lu ci tàbbi sama loxo doon lu lew. Talabu xillin mooy sàkku lu lew. Ñaari pas mooy mu fas ca ne fas naa yéene kat lii may fàggu su ma ko amee, saa bu ca àq Yàlla waree dinaa ko génne. Mooy saa bu amee lu ma nisab asaka ja dina ko génne, jox ko ñañ ko ko joxloo. Mooy wa adaa mulzami. Ba ca topp mooy na ci yéene dimbandikoo ko ci jaamu Yàlla. Bu ne dama liggéey ngir am alal, waaye dama liggéey ngir am lu ma jàpp ba mën a jaamu Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla ci la koy lal. Ba ko ñeenteel mooy mu fas ne dinaa ci dimbale jullit yi, ndax ab jullit li war a génn ci àllam asaka ci gën a tuuti, la ci war a génn asaka ci gën a tuuti. Te génne asaka ba noppi wëlbati ko di dimbalee nag ñamu te Yàlla tax. Loolu la wax ne moom la war a jiital. Wax nag ku jiital pas-pas lam koy jural. Wa man yakun kada yakun kalaamuhu ka dhikri mithlu naflihi manaamuhu wal xarakaatu minhu kal jihaadi wala saatin bi kal jamaati. Nen ki am pas-pas yi ma wax kat, ay waxam ya waxante ya muy waxante ci place bu muy liggéeyee, donte commerçant bi la, buy waxaaleeg client bi, la muy waxante li ñu ci liggéey bi lépp, wax ya dañ ko bindal tiyaabay ku yor kurusam di tudd Yàlla. Xarakaat yi muy yëngutu yee, da ngay jël lee di peese, wala ngay dagg ndimbal di ko jox, wala bu dee tailleur bi ma ngay dagg ka ñaw, wala ku muy liggéey bu dee tëgg ma ngay daaj, wala ministère ma ngay daaj, yëngatu yooyu yëpp dañ koy tiyaabay ko ne ci toolu xare di jihaad ci yoon lislaam. Ak jihaad nim toll ci diine. Su yooye su ca yendoo ba ngoon mu ne xënd ak nelaw ngir sonn, ñu bindal ko tiyaabay ko taxu fanaani nafila. Nga gis kon yiw yi ni mu toll, kon pas-pas baa ko waral. Jëmi jëf ja, jëmi bu dee liggéey la moom, liggéey waru gar la, liggéey farata la. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli Muslim bi xayri wahami. Kon liggéey fa waru gar la, waaye la ca may tiyaaba yi ma wax nag mooy nga jiital pas-pas yi ma waxoon. Kon ba ci njëkk daal, kon mooy ngir mën laa may tiyaaba ju ca amutoon, mooy nga fexe ba la ngay fàggu ba di ko lekk mu doon lu lew. Sëñ Tuubaa mi wax ne fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha war rasula ya hada al muti. Neen del lekk lu lew su fekkee bëgg nga topp Yàlla, ndax lekk lu lew dana tax jaam Yàlla yomb la, ndax looy lekk lu na mel ngay jëf. Kuy lekk lu xaraam, lu xaraam dong lay mën a def. Soo dee lekk lu lew nag, boo bëggee jaam Yàlla, bëgg a def lu baax, da lay yomb. Mu ne kon na ngay lekk lu lew su fekkee bëgg ngaa topp Yàlla ak yonent bi. Ba ko ñaareel ci teggin yi nga xam ne mooy jiitu lekk mooy na ci yéene, maanaam bu mu ne damay lekk ngir faj aw ab xiif, mbaa damay naan ngir faj mar, waaye damay lekk ngir dëgërlu ba mën a jaam Yàlla. Damay dëgërlu ngir mën a jaam Yàlla, nga xam da ci aj ak jaam Yàlla. Moo tax kon bu lekkee dana ko suural ba noppi nag ñu bindal ko ci tiyaaba yi jaamu Yàlla, ndax pas-pas ba mu ko lal tayal. Ba ko ñetteel ci teggin yi nga xam ne moo war a jiitu lekk mooy na raxas ay loxoom ba mu set wecci bala lekk, rawatina su fekkee ay loxoom sobe da ca nekk, wala mu tilim, wala mu taq, wala daal lépp lu mel loo xam ne dafa wuteeku set rek, na ko raxas ak saabu ba mu set wecci door a lekk. Ndax laab lislaam da ko bëgg, lislaam diine silwiise la, kon ki dafa war a silwiise, dafa war a set wecc.
Lépp loo xam ne mën naa jur jàngoro, ndax lekk te raxasuwoo say loxo sobe na ca wala tilim na ca, mën naa jur jàngoro. Te fegu ci waru fegu ba fegu ci lépp luy jur jàngoro waru gar la. Ba ko ñeenteel ci teggin yi nga xam ne moo war a jiitu lekk mooy na teg ndab li muy lekk ci suuf te bañ koo teg ci kaw taabal. Lekk ci kaw taabal tubaab yee ko fi indi, waaye du njàngalem lislaam. Teg ci suuf nag ci lay gën a mën a ci lay gën a jege ak toroxlu, ci lay gën a mën a toroxlu, te kiy lekk dafa war a toroxlu. Ngir le Anas ibn Maalik solo wax ne ma akala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xattu ala xawaanin wala fi sukur rujatin. Yonent bi musa lekk mukk ci kaw taabal, musa lekk ci ndab lu tuuti. Kon bokk na ci teg ne mooy bañ koo def ci ndab lu tuuti, ndab as ndab rek. Waaye la gën a tegginu mooy na doon ndab lu yaatu loo xam ne ñëpp ñu bari dañ ko mën a bokk. Rasulullahi musa lekk ci kaw taabal, musa lekk ci ndab lu tuuti. Buxaari yu moo solo xadis bu, kon xadis bu wér la. Ba tey beneen xadis ba Anas moom solo ba tey mu ne laa akulu fii sukur rujatin. Waaw, leen saa su ma ko wax ne duma lekk mukk ci ndab lu tuuti, as ndab wala as cupeer. Ba ko juróomeel ci teggi ni war a jiitu lekk mooy na toog toogiinu toroxlu, mooy dafay sukk ñaari bëti womam. Mën naa toog toogiinu kuy julli, benn mu toog ci bitib ay ndëggoom, wala mu samp tànku ndeyjoor bi toog ci kaw bu càmmoñ bi, wala mu feronk laayu. Toogin daal wu toroxlu na ko tooge, comme ni ko yonent bi, ni yonent bi saasam daa tooge ci bu daan jëfandiku. Ak li mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa akulu muttaki'an innama ana abdun akulu kama yaakulu al abdu wa ajlisu kama yajlisu al abdu. Rawahul Buxaari. Nee na man day duma lekk mukk di soonu. Sala suma ko neen duma soonu di lekk, ndax man ab jaam laa, kon damay lekk ne ab jaam di lekk, di tooge ne ab jaam di tooge. Te noonu la daa tooge bu masaan di jëfandiku. Te dañ noo royloo yonent bi saa suñ ci lépp lu nuy def, muy jëfi aada yi ni ñu sante ñu roy ko ci jëfi jaam Yàlla, noonu la lañ bëgg ñu roy ko ci teggiini jëfi aada, teggiini jëfi aada. Te moom mu jàngale ko, ndax lépp lum jëf am njàngale, ni nga xam lu mu wax njàngale la, wate lum jëfit jàngale la, lum junj wala mu ne ko am njàngale la. Te dañ lépp ci moom lañu ko war a jànge, ci moom lañu ko war a roye. Ba ko juróom benneel teggin war a jiitu lekk mooy lam am ciw ñam na ko gërëm, na ko te bañ koo ayibal, maanaam bu mu ko sikkal, bu mu tiim aw ñam di ko sikkal. Benn day bëgg mu lekk wala mu ñàkk bëgg mu bàyyi, waaye bu mu ko sikkal mukk. Ngir xadis bi Abi Hurayrata solo radiyallahu anhu ne maa aaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xattu in ishtahaahu akala wa in karihahu taraka. Ne maa aaba rasulullahi sallam taaman xattu, Rasulullahi musa ayibal aw ñam, musu ko sikkal. Mu daal soo bëggee jëfandiku, su bëggul bàyyi, waaye du tax mu sikkal ko wala mu ayibal ko. Abu Dawud moo solo xadis boobu. Ba ko juróom-ñaareel ci teggin yi nga xam ne dafa war a jiitu lekk mooy mu taamu bokk te bañ di beru. Beru mën naa day jegeel nit ki ak siis wala lu ko niru, waaye fexe bay bokk. Soo amee gan nga bokk ak moom, di bokk ak sa waa kër, di bokk ak say doom, di bokk sax sa mbindaan. Bokk dafa bokk ci li ñu taamu.
Ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ijtami'u ala ta'amikum yubarik lakum fii, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Sallallahu alayhi wasallam dee leen dajaloo ci lekk, dee leen dajaloo, bu leen bero, waaye dee leen dajaloo ci ndab li. Su ngeen defee sunu Boroom dana leen ci defal barke. Kon bokk dana waral barkeb ñam. Kon lu am solo la mooy di bokk te bañ a bero. Bokk it dana baax lu ci borom kër, ndax mooy tax mu ku fi nekkul mu xam ko, man itam yaraale ak njabootam ci aw lekkin, ndax aw lekkin dañ koy jàngal gone. Gone su fekkee danga ko fekkee am na kër yoo xam ne ñu ber gone yar demee leen ndab, duñ xam mukk ay teggini lekk. Waaye di bokk ak moom, su defee nga ne ko defeel nii, bul defee nii, di ko digal muy lekkee ndeyjoor, di ko digal la nga ko digal lépp ba màggaale ko tàmm ko, da ci am solo. Waaye nag bu fekkee nag dañoo ber gone yi rek, nooy neex la ñu lekk ba loolu la ñu tàmm. Maanaam mag moo gis muy lekk lekkin baa doola mooy ceeg ndawam la ko tàmmee. Moo tax kon faaw bokk ga da ci am solo ngir mën a wan wale teggin ya sa waa kër dinañ ko jàngal. Kon boobu mooy xaaj bi njëkk bi. Xaaj ñaareel bi nag mooy teggin ci biir lekk yi. Ba ci njëkk mooy mu tàmbale ci tudd Yàlla, wax bismillah, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida akala ahadukum falyadhkur ismallahi ta'ala, fa in nasiya an yadhkura ismallahi ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwalahu wa axirah. Nee na képp kuy lekk ci yéen, buy tàmbali na tudd tur Yàlla, mooy na wax bismillah. Su ko fàttee dem ba ci biir ñam mu door ko fàttaliku, naa ne bismillahi awwalahu wa axirahu, maa ngi tudd Yàlla ci njëlbéenam ak mujjam. Abu Dawud ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. Kon tudd turu Yàlla ci booy tàmbali mooy la ci jiitu. Ab jullit lépp lu muy def, lépp lu muy def da cay jiital bismillah. Du ci lekk rek, waaye lépp la booy toog, booy jug, booy teg dara, booy jël dara, booy dugg barab, booy génn, looy def rek, yëngatu booy def, nga wax bismillah, dafa bokk ci teggin yi jàngal jullit. Sopp na itam mu wax ci buy tàmbali lekk, moo tax bismillahil muzahzihi dadan, bismillahil muzahzihi dadan, maa ngi tudd turu Yàlla mi nga xam ne mooy dàq jàngoro. Su lekkee ba noppi mu wax ne alhamdulillahil musaxixil badan, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy wéral aw yaram. Kon loolu taamu nañ ko ci kuy lekk, ci teggin yi la bokk. Ba ko ñaareel mooy mu jeexale ak lekkam ci sant Yàlla, wax alhamdulillah, ngir xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man akala taaman wa qaala alhamdulillahi alladi at'amani hada taam wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa, gufira lahu ma taqaddama min danbi. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku lekk aw ñam ba noppi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel ñam wii, wërsëgale ma ko ci loo xam ne du sama pexe, du sama kàttan, waaye wërsëgal ak ngëneelam la. Ñaan ki wax loolu gannaaw lekk, Yàlla jégal ko li jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram. Xam nga loolu ngëneel la. Lekk ba suur ba noppi ñu bindal la ca, faral la ci say bàkkaar. Loola kon lu am solo la, te wax baat yooyu sala sama jàngale ne ko ko def sunu Boroom jégal la say bàkkaar yi jiitu woon yépp. Muttafaqun alayhi. Ba ko ñetteel ci teggi ni biir lekk mooy muy lekke loxoom, lekke loxoom, tey bañ a lekke kudd. Lekke kudd ayut, waaye lekke loxo daa gën, ndax ci lay gën a mën a toroxloo. Te nee naa léegi lépp lu mu doon rek dañ caa taamu toroxloo ko, ndax dana jur ay teggi, dana jur ay tiyaaba, dana jur tiyaaba. Toroxlu ci jaam Yàlla bokk. Kon di lekke loxoom bañ a lekke leneen, ba tey ci teggi ni lekk la bokk.
Ak itam bañ a tibb tibbi ndaw ku ndaa, mooy na ko di tibb yu ndaw, ca teggin yi la bokk, te di ko sàqam itam ba mokk, tey yam ci kanamam, bañ loxoom bañ a dem ci digg ndab la wala muy wër ci biir ndab li fu ne. Yépp ci ñetteel bi dañ koy tàmm, mooy di lekk sa loxo ba ca topp na doon ndeyjoor, maanaam sa loxom ndeyjoor, lekke sa loxo ndeyjoor, tey ndawal tibiya di ko sàqam ba mokk, tey yem ci sa kanam. Ndi sa yéen sax waxoon na ku ñuy wax Amru ibnu Salamata ne ko: yaa gulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Amru ibnu Salamata la wax ne ko: yow ngóor si, booy lekk na, booy tàmbal na nga ne bismillah, na nga tudd Yàlla, te lekke sa loxo ndeyjoor, tey yem ci sa kanam. Kon am njàngaleem la, muttafaqun alayhi, muy xadis bu wér. Ak xadis bi mu wax ne al barakatu tanzilu wasta taami fa kulu min xaafitihi wala takul min wasatihi, muttafaqun alayhi. Nee na barke dafay wàcc ci digg ndab li, kon dee leen lekk ci pegg yi te bañ a lekk ci digg ba. Ba ko ñeenteel ci teggini biir lekk mooy su lekkee ba noppi na mar ay loxom ba mu set, ba ñam wa set, laataa mu koy fomp ba mu koy raxas, balaa raxasu na mar loxom ba mu set wicc. Ngir xadis bi wax ne ida akala ahadukum taaman fala yamsaxa asaabiahu xata yalaqaha aw yulciqaha. Képp ku lekk ci yéen ba noppi, balaa fomp loxoom wala mu koy raxas, na ko njëkk a mar bam set. Te bëgg ñuy raxasal nga raxaswàll ñam bi ci, ndax bokku ci ay teggin. Aw ñam dañ koy teral, kon dañ koy mar ba mu set nga door raxas say loxo. Abu Dawud ak Tirmisi ñoo ko solo. Ba ko juróomeel, lu ca rëcc rot nang ko for, bu ca dara taqee nga faxas ko te lekk ko. Lu am barke la. La tuur nga for ko lekk, lu am barke la. Dit léegi dañ ko xaw a seexlu, waaye lu am solo la. Fepp yoroon nga di ko for di lekk, lu am barke la. Te njàngaleem lislaam la it nag. Yendu saa sama wax ne ida saxatat luqmata ahadikum falyaxudha wal yumti anha al ada wal yakulha wala yadaha li shaytan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Ci xadis bi ne képp ci yéen kuy lekk am lu ca rot, na ko for, su taqee dara mu faxas ko te lekk, waaye bu mu ko fa bàyyil seytaane. Kon lañ ci dégg mooy lu tuuru boo ko fa bàyyi, kon seytaane nga ko fa bàyyil. Ba ca topp ci teggin yi biir lekk mooy nay moytoo ëf ñam bi. Ñam bu tàng na ko moytoo ëf, waaye day bàyyi ba mu sedd rek, bañ ko lekk te seddut. Maanaam lekk ñam bu tàng itam gënut, na bàyyi ba mu sedd. Moytoo itam ëf am ndox, bu dee ndox mi naan, na ko moytoo ëf ci waxtu bi muy naan, wala mu cay noyyi, bu cay noyyi waxtu muy naan. Waaye soo demee bay noyyi, da ngay teggi pot bi noyyi door a naanaat. Ku mën a def ñetti yoon moo gën. Ngir xadis bi Anas ibn Malik solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaan yatanaffasu fi sharabi thalathan. Saas bu daan naan day noyyi ñetti yoon, maanaam su naanee ba mu yàgg mu teggi pot bi noyyi, naanaat, teggi pot bi noyyi ba mu ñetti yoon. Ak xadis bi Abi Saïd al-Xudri solo wax ne yonent bi saa su naha ani nafqi fi sharab, saa su dafa tere woon ëf ci am ca ci naan wala noyyi ca, ëf ko ak noyyi ca. Ak xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas moo ko solo ba tey, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naha an yatanafasa fil inaa'i aw yanfaxa fii. Yonent bi tere na di noyyi ci pot bi ngay naane wala nga di ca ëf. Tirmisi yi moo ko solo. Kon noyyi ca ak ëf ko dara baaxu ci. Ba ko juróom-ñaareel mooy moytu regg gu ëpp. Regg gu ëpp mooy lekk lu ëpp. Ngir xadis bi wax ne maa mala aadamiyun wi'aan sharran min batni xasaba ibna aadami luqaymatin yuqimna sulbahu fa in lam yafal fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Rawahu Ahmad wa Ibnu Maaja wal Xaakim. Nee na doomu aadama yées feesalul ndab lu yées biiram, ndab yi muy feesal yépp biiram a ca yées, mu feesal ko. Neen doy na ko sëkk rek ay tip yum mën a dëgërloo ba mën a jaamu Yàlla. Su dul lool nag na fexe ba seddale kon biiram ñetti xaaj, day xaaj biiram ñetti xaaj, benn xaaj bi ngir lekk, benn bi ngir naan, benn bi ngir noyyi. Sëñ Tuubaa itam mi ngi koy moytandiku lu lool. Wa kullu man amla batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu ma al bahimati stawa id faatahu xayrun kathirun fatawa. Sëñ Tuubaa neen képp kuy feesal biiram caaw ñam akuk naan ak nelaw, Nag moo xar yeeg bëy yi ci mbedd mi ñooyum képp, ndax loolu na noonu rek lañ ko defee ñooy itam, lekk naa nelaw xamuñu leen. Kon koo xam ne dafay ëppal ca lool, mook bàyyi mi ko ñooyum képp. Te boo nag yiw bu baree baree bari dana ko faat, te loolu alkande mënu ko weesu. Waxaat feneen ne: Waalam bi anna al xirsa li taami min mujibaati al aari wal malaami, wa man yualliq bi taami al himma wal farji fa huwa jaamiu al madimma, xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia ar rabba, wahdar min alsharahi kulla dahri fa innahu mabdau kulli sharri. Sëñ Tuubaa nee na na nga xam ne xir ci aw ñam bokk na ci waral gàcca ak yeddeel. Ñaan koo xam ne yitteem yépp aju ko ci ñaar rek la ko aj, mooy ñam ak pëy rek, mooy lekk sëy rek. Nee na kooku dajale na mboolem ŋàññ yépp, dajale na ko ngëb. Ne doy na sëkk ci aw ñam lu mën a dëgëral sa yaxub gannaaw ba nga mën a taxaw jaam Yàlla, mën a topp Yàlla rek. Na nga moytandiku fuqale, ndax fuqale mooy njëlbéenu ko yépp ay. Ba ko juróom-ñetteel ci teggin yi mooy bañu njëkk a tàmbali koo toogal ku la mag, maanaam sa kilifa boo toogee moom, bu dee ñam bu ko njëkk a tàmbali, bu dee naan bu ko njëkk a naan, bu dee jotaay bu ko njëkk a toog. Waaye lu ci ne nga def ci gannaawu defam, moo xam lam doon si kilifa mooy dala ëpp la ay at wala dala gën, ndax loolu dafay dàqonte ki teggin, mooy jiitu ko ci mbir, te dafay gaar borom itam ci melokaanu ñàkk yar wala ñàkki teggin, melokaan da war a fitut ci ab julit. Juróom-ñeenteel mooy buy lekk bu muy xool ñami lekkal, maa di xool ki ngay bokkal nga fiisi ko di ko xool, loolu baaxut, bul leen di fuglu, ndax loolu day tax mën naa tax mu am kersa, waaye dafay damm ab gisam ci ñim bokkal, bañ leen yër, ndax loolu da leen di lor, te lor ab jullit dëgganut. Fukkeel mooy mu bañ a def lenn lu salte luy jural keneen ak seexlu. Mën ngaa bokk ni def lu salte ba tax mu seexlu ba dootu soxla ñam ba. Kon jëpp jëf joo xam ne mën naa jur ak seexlu, na nga moytu ko. Lu mel ni wissan sa loxo, am na ñoo xam ne bu ñu tibbee woon dañu wissan wiccax seen ndox ci ndab li, loolu du silwise. Wala mu sëggal bopp ci ndab li ba mu ëpp, nga xam ne dara mën naa jóge ci gémmiñam sax rotaat ci ndab li, loolu da na koy moytu. Moytu itam di wax baat yoo xam ne mooy dafay jur ak seexlu, maanaam baat yu salte yoo xam ne ku dana tax nit ki mën a seexlu, soxla seexlu ba tey nuñ ko bañ ci jëf noonu ko bañ ci wax wax ju salte, ndax boo mën na caa lor kenn ci ñamuy bokkal, te nee naa léegi lor ab julit lu xaram la. Fukki ba benn ci teggi ni mooy muy lekkandoo ak faqiir, taxaw temm nag ci di ko gënal, mooy di ko taxaw la gën mu di ko bàyyee. Jéem a tam itam bokk ki bokkam, taxaw temm itam ci ubbiku, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom. Tam itam buy bokk ak boromi daraja ñu baax ñu tedd ay kilifaam, na làmboo ay teggin ak worma ca na muy lekk ak ñoom. Ba ko ñetteel nag, ñetteelu xaaj bi mooy teggin gannaawu lekk. Am na ci sax feeñ na ci biir yi weesu ndax dañu duggante. Ba njëkk mooy balaa lekkaat na nekk ba xiif, boo lekkee na bu lekkaat te xiifoo. Waaye su fekkente ne dangaa añ ba noppi beneen palaa ñëw rek nga da ci dalaat, wala palaa yu bari fi ne nga bu ci ne nga bëgg koo dañ ko, bu ci ne nga xam nga bëgg koo nemmi ko, loolu gënut. Mooy xasee lekk ba suur, négal ba xiif door lekkaat. Te it bu mu tàbbi ci tox ma, lekk ko ëpp mooy indi tox ma, mooy ëppal ca ba nga xam ne mën na laa jural tayal wala sax mu tàggale la sa sago. Ba ko ñaareel mooy mar ay loxoom bala koo raxas.
Ba ko ñetteel mooy di for la lekk la rot ci ñam yi ci biir lekk yi, maanaam bul nekk ba noppi door ko for, ba ci biir ba ngay lekk saa bu rot lu rot rek for ko lekk bar nga lekkaat. Ngir loolu ci xadis ci boo xam ne dafay ba xemen loo ci loolu, ndax dafa bokk ci buntu sant xéewalug Yàlla subhanahu wa taala. Ba ko ñeenteel mooy bu noppee mu sekkate ay bëñam te gallaxndiku, ndax gimiñ ci lay tuddee Yàlla, ci lay wax ay bokkam, te lekk te galaxndikoo mën naa jur xetu gimiñ, te loolu lor lay doon. Ba ko juróomeel mooy na sant Yàlla ci bu lekkee ba noppi wala mu naan ba noppi, na sant Yàlla. Yoon saa mi ngi jàngal ku naan meew ba noppi na wax ne allahumma barik lana fi ma razaqtana wa zidna minhu. Yow sunu Boroom, Yàlla na nga defal barke ci li nga nu wërsëgal te dollil nu ko. Salaa sam nee na saa bu aw weñ tàbbee ci ak naan, weñ yi naaw, bu ci aw weñ tàbbee, nee na nga ko bës ba mu nuur nga door ko seppi sànni ko, ndax nee na weñ wenn laafam tooke la, meneen laaf mi saafara la. Soo ko ci bësee nag léegi tooke bu ci menn laaf mi daf ma ci saafara ko, te xamoo te bu ca tàbbee xamoo laaf mu tàbbi, moo tax danga ko ci bës ba mu nuur nga door ko génn seppi ko naan rek la ko doon naan. Dafa wax ne ida waqaa dubaabu fi sharabi ahadikum fal yugammisu summa li yansiahu fa inna ihda janahihi daa an wal uxra shifaan. Xadis bu Ibnu Xajar moo ko solo, jël ko ci Maasunu Jabal. Neen itam bu kenn ci di naan di taxaw, naan di taxaw, naan di taxaw nga disal na ci, ndax da cay indi noonu tawkiid nga xam néewut laa yashraba, néewut laa yasriban, waaye laa yasribanna, bu kenn naan mukk mukk ahadu minkum qaa'iman. Su ko fàttee sax ba jot ya naan dara, ne na ko looju. Kon nga xam ne kon naan di taxaw kon baaxut, la gën mooy boy naan nga àgg suuf. Muslim moo ko solo, jël ci Abi Hurayra. Yàlla sunu Boroom boole dimbale, moo defal tawfiq, xiir nu ci ak ñub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.